Asalaamaaleykum waa ñun ñooy waa Taaru Info. Ñëwoon nag tey seet si Modou nga xam ne que moom mooy jaay effet de toilette yi fii ci marché Fimik. Waaw, muy affaire yoo xam ne nag Modou bu koy jaay nii, vraiment moom tamit daanaka da ciy jàppale njaboot gi, ndax xam ne dëkk bi neexatul. Waaw, te fi mu nekk nii moom moo yore bagage yu baax yi, ndax bagage yi mu yor yëpp, genn wàll gi mi ngi jóge Europe, genn wàll gaa ngi jóge Amérique, genn wàll gaa ngi jógee fële ca Italie. Waaw, mu yor bagage yoo xam ne Allemagne am bagage yoo xam ne da ko daanaka bagage la yoo xam ne nii rafet gi mu rafet rek, waxuma la diwoo ko sax, waaye yor bitel bi di dem sax, loolu bagage la. Même bu yoree bitel bi di dox sax baax na, bitel bi nga yor ko rek dana mel ni da ngaa takk or, ndax Modou moom ku ne xam na ko, dafa am na caaj te galant. Waaw, te xam na li muy def. Waaw, mooy xaritu xale yu jigéen ñi ak xale yi nga xam ne nii seen jëkkër daanaka Modou moo leen defar ba ñu jekk. Waaw, fexe nag bu sa jëkkër bëgg la, ah, fonk la, buy wàcc teel a gaaw ñibbi si. Waaw, faaw ngay jaar ci Modou de di xool bagage ci Modou yi. Man de lii bagage yëpp na ma mu daal. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla na ko Yàlla lafal cat te yokkal ko xéewal gi, parce que bëgg naa jàppale askan wi. Xale yu jigéen ñi ak yéen ñëpp laay wax, li ma leen di wax leer na. Yéen ñëpp na ngeen daw ñëw fii ci Modou. Bu ngeen ñëw fii, place bi nag yomb na, mi ngi fii ci marché Fimik bi. Waaw, boo jàddee ci jumaa ji daal, boo duggee ci marché Fimik bi, boo koy laajte, xam naa sax ci kanam dinañ dikk ci numéro téléphone bi, waaye loolu yëpp dana am. Ba Modou, numéro téléphone bi doo ko jox gars yi?
Waaw, numéro bi muy noonu: 78 135 32 99. Loolu mooy suñu numéro téléphone.
Baamtuwaat ko, parce que li ngay jaay am na solo.
78 135 32 99.
Waaw mbokk yi, mi ngi noonu, comme mi ngi noonu. Tey jii lii lañ leen indiloon ci li nga xam ne mooy Taaru Info. Taaru Info nag, bu ñu ko waxee, boo xam ne lépp luy taar, luy taaral jigéen, luy defar, waaw, loolu daal moo ñu tax a jóg. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ba beneen yoon.